Lañ ñu doon jox.
C'est ça. Très bien.
Dañ ñu doon surveiller wala ñu defal ñu assistance technique. Léegi nag fi ñu doon tegu ba nga xam ne fii dañ naan baax na, ñun fu ñu dem wuti alal, ñu ne ñii FMI ne ñii mën nga leen jox.
C'est ça.
Parce que tegu nañu ci kii bi ba pare.
Fekk am ngeen quitus ba, waaw. C'est ça. Très bien.
Ci Covid bi dañu njëkk am des appuis du FMI en termes monétaires.
De ressources,
Ci Covid bi la commencé ak yeneen programme yi ñu amoon.
Très bien.
Léegi xam nga danga ne ñoom nee nañ dañuy demal seen bopp, waaye redressement bi, ku ko gis xam ne ci ay ponk FMI la bokk. Ndax gis nga redressement bi, yàgg nañ di ñu ko wax ñun biñ fi nekkee. FMI yàgg na di ñu wax ne subvention bi ngeen di def ci énergie, da ngeen ko war a dindi. Subvention bi ngeen di def ci agriculture bi, ci prix yi, ci pouvoir d'achat bi, da ngeen ko war a dindi. Mais ñu bañ, président Macky Sall bañ.
bañ. Tey ñu ngi ci war a tàbbi.
teg fa Tànkam di lijjanti li muy lijjanti ngir di ko indi ci réew mi. Di tabax loo xam ne day jur koom. Kon yow boo ne FMI du ma imposer, baax na, FMI imposé wul kenn, waaye booy dem di jëflanteeg FMI, parce que dàqoo FMI, nee nga bu ñu demee ba sës, ba li ñu war a wut yëpp amuñu ko, su boobaa mën nañu xëy na gestu FMI. Kon xam nga dàqoo FMI.
Exactement, oui. Absolument.
Mais bu boobaa, boo demee ba sës, ba lamb, boo demee ci FMI, sa laaf dina tooy de balaa nga faa jëlee.
En tout cas doy na waar. Alors il faut que ñu avancer, madame le ministre, wax nag ci la question des libertés. Et je rappelle que ci dialogue bi, avant ngeen ciy dem ak ba ngeen ca tàbbee, on a suivi le discours de Amadou Ba, du président Amadou Ba, revenir sur ces arrestations tous azimuts de chroniqueurs, de voilà, des gens yi nga xam dañ leen jàppee par ci ay affaire u délit d'opinion. Alors naka nga jàngatee arrestation yu takkarnaation et moo ni day réew boobu bëgg nañu mu stable, mu am stabilité ci li koy doxal gën a mën a yomb. D'ailleurs le président de la République wax na ko. Naka nga jàngatee cette situation avec les arrestations?
Xam nga loolu dama koy def ci ay misaal, parce que jàngat bi moom ñun ñëpp def nañ ko, ñun ñëpp gis nañ ko. Amul mucc, du jëriñ dara te rafetul. Mais damay tegu di massawu Moustapha Diakhaté.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ndaxte ku gis taxawaay bi mu am fan yii, ku gis ni mu radicalisé woo, dem ba ne bañatuma dara ci mbir mi, xam nga kersa dugg na foofu. Te ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu Borom sàmm ko, aar ko, ndax àdduna bu jeex bi ba pare lu mel ni xaju fi. Donc dem ba sës nit ba mu toll ci ne luy ma mënti dal lu ne bëgg naa kooku, kuy door a ñëw ci réew ñu falee la niñ leen falee ñoom, te ñoom ñu jàppoon ne liñ leen teg yépp dafa metti. Bay dégg naa tey benn député bu naan bu dee xeex corruption sax, boo demee ba wàcc liggéey, génn àdduna, war nañ laa mën a topp. Mais xam nga ne loolu moom, loolu jéggi na dayoo. Benn kon maa ngi massawu Moustapha Diakhaté, mais maa ngi massawu tamit ñeneen ñu mel ni ñoom Abdou Nguer ak ñeneen ñi.
Badara Gadiaga, les Abdou Nguer, Assane Diouf.
Parce que Ñoom tey dinaa la wax leen.
Bachir Fofana génn na, oui.
Ñun dañu nekkoon ci majorité bi génn, nekk ak président, mais dañ doon woo ñenn ci ñoom di leen massawu ci li leen dal. Parce que dinañ toll foo xam ne dañuy jàpp ne lii métti na wala lii du yoon, mais lañ doon def.
Mais la preuve, doguma la, Lat Diop toog na fi sur une vidéo ne dafa ba ñu jàppee Diomaye ne dañ ko war a, kooku moom dañ ko war a bàyyi, dama ko ñeewantal, xaw ma lan la.
Mais
Tey aujourd'hui la situation xaw na.
Def nañ ko ci ñoom. Parce que ñun dañu jàpp ne réew mi ñoo ko bokk, mais surtout ñoom ñooñu ñëpp nekk ci majorité. Man de kenn laa ci musul gis, musuma ko xam, muy président Diomaye Faye. Keroog ci dialogue national bi laa ko mës a teg bët. Musuma ko teg bët, musuma ko xam, musumoon déglu sax ay waxam. Mais bëri na ci ñeneen ñi ne ci ñoom ñoo xam ne xam nañ leen. Xam nañ seeni famille.
Bien sûr.
Donc mooy loolu nga wax ne liberté yi, niñ koy defee du noonu. Du noonu, loolu dañ ko war a bàyyi, dañ ko war a moytandiku, ndax bu la Yàlla teralee te xamoo ne Yàlla daf la teral, dana la won boppam.
Très bien.
Loolu leer na. Alors ñu wax ci beneen actualité bi ñu génnee, xam naa ni fësalukuñu ko, waaye ci la ñu bëgg a tàbbi, muy collectivité territoriale yi nga xam ne envoyé nañu déjà une vérification administrative et budgétaire lancée. 15 mairies concerné na leen ak benn conseil départemental. Mais nit ñi dañu ne collectivité territoriale yi ñu tànn, ñu ci bari ay communes opposants yi, ñenn ñi ñu ngi ci kaso bi, ñenn ñi déjà boor bële la ñu féete ci kujje gi. Naka nga jàngatee cette actualité là?
Non, man jàpp ma ne dañu leen singali, dañu ciblé ay collectivités yoo xam ne ay opposants ci nekk. Jàpp ma loolu. Li tax jàpp ma loolu, wax naa la ko sànq, mooy man dama mës a nekk pouvoir, xam nu muy doxee, xam administration ni muy doxee. Moo tax sànq bi nga ma posé question, maa ngi la naan dama ciy massaw Moustapha Diakhaté, mais aussi wane ne li xew Kaolack moo war a xew ci diggante préfet bi ak maire de la commune. Gis nga ni sëñ bi taxawee, gaawantu ñu defar affaire yi. Mais loolu moo lay wan ne amul lenn loo xam ne waxtaan waru ko mën a régler, donte nag kenn ku ne mën nga far boor bu la neex.
Le dialogue doit être permanent.
Sénégal, Yàlla dafa may sénégalais mu mën a baale, mu mën a jéggale, mu am yërmande, mu am hauteur. Ñun dañu am hauteur en tant que sénégalais, mën nañu reyante dogu ci ay mbir, mais bu mag waxee walla kilifa wax nga wàcc. Gis nga wàllu audit yi ñuy def ci collectivité territoriale yi, ñun bi ñuy nekk au niveau du pouvoir, mais dañ doon yónni chambre financière yi ñu dem ci communes yi, ci ñoo xam ne ci majorité bi lañ bokkoon. En réalité, audit yi nuñ koy defee du dañ naan at mu ne dañuy xool ñëpp, at mu ne da ngay cibler. Boo nekkee ci réew nag, bu fekkee ne at dafa jot ñu ne la yow kaay tey ñu saytu la, munoo ne li ma nekk opposition moo tax wala li ma ne, même bu fekkee loolu la, le principe républicain veut que exercice boobu dafa war a am. Léegi boo demee chambre financière, buñ la sayto, bu fekkee gestion bi jaar na yoon, c'est tant mieux. Bu gestion bi jaarul yoon, ñu wax la daanin lay teg, rembourser, niiwal naawal, et puis mu jeex. Maintenant loolu nag, principe républicain boobu, boo koy def, yow ngay door a ñëw, da nga war a génnee politique ci li ngay
C'est important, c'est très important.
Gis nga tey benn défi la ñu am, du ay défi na administration bi gën a indi patriotisme de, parce que tey patriotisme buñ ko doon wane dëgg ci plan de redressement, mais na présidence wàññi de 50% fonds wam. Waxuñu sax 100%, 50% d'emblée nga ne dama koy wàññi. Primature ne d'emblée damay wàññi 50%, Assemblée nationale d'emblée damay wàññi 50%. Ensuite, je n'ai rien contre leur famille, teguma leen bët, mais si resserrage lañ ne président bi ñaari soxla na ko, ñaari soxna la ko sunu borom may. Donc ngàll ci ay ndoddam mu yor ñaari famille, mais benn famille bi nañ ne réew mi moo ko koy téyel, mais beneen famille bi na ko téyel boppam. Primature def noonu, Assemblée nationale def noonu, keneen ak keneen def na, parce que da nga ne askan wi góorgóorlu leen, gën leen muñ. Yow tamit waneel ne yaa ngi muñ, jiituñu ci mbir mi.
Jiitu ci mbir mi.
Kon niche yi ñu mënee jëlee.
Bëri na.
Bëri na.
Ci buñ ko tàmbalee ñoom déjà ci ñoom.
Ñu tàmbale ko, jiitu ci nit ñi, booleeg yeneen yi nga xam ne wax nañ ko. Kon principe républicain boobu, pour man, jël ay inspection di ko yóbbu ci ay collectivités territoriales ak bu mu mënti doon, pour man c'est de l'ordre normal du fonctionnement de la décentralisation.
des choses
Nañ ci génnee politique.
Mi ngoog, président Amadou Ba demagul Touba, ñu ngi ci safar gi. Situation bi nekk Touba, j'espère que yaa ngi koy suivre actualité bi ak mbënd mi am na ci ginnaaw bu mu tawee taw yu metti, gox yi nga xamante ni ba léegi ndox mi mi ngi leen amee. Actualité boobu naka nga ko jàngate ak li fi xewoon antérieurement, nawet bi du sunu nawet?
Waaw, xam nga président Amadou Ba mi ngi nuyu vraiment ñëpp. Président Amadou Ba ci campagne yu législative yi def na émission boo xam ne neewoon na fii ak 8 weer suñu kanam, lii ñuy doxalee buñ ko soppeekuwul dina jur lii, dina jur lii, dina jur lii. Te loolu lépp muy jur, lenn rek moo koy saafara su boobaa, mooy def plan de redressement. Bi mu koy wax 8 weer ci gannaaw. Tey émission bi fan yëpp maa ngi gis ñu ngi koy partagé. Ku ko xool déglu ko day mel ni tey la. Ñu bari sax dañu foog ne tey la, fekk.
Fekk bi mu koy wax yaa 8 mois, 8 weer ci gannaaw la ko waxoon.
C'est quoi la différence? Différence bi ci vision bi.
Gis nga, nee na fii ñu tollu tem, fii ak 6 weer ci kanam, bu fekkee ne mesures yi ñu wax def nañ ko niñ ko waxee, c'est que les gouvernants jouent avec la colère des gens et les difficultés des gens, parce que dafa am loo xam ne mënut a ne. Loolu le président Amadou Ba di jëriñ ci réew mi. Maanaam xam-xam bi mu am ak te xam-xam bu àndul ak parasite politique. Ñu bëri dañuy faral di wax technocrate la, du politicien moom, c'est-à-dire gëmul loolu.
Léeg-léeg dañ koy mere sax ci
Moo tax li nga wax ne safar baa ngi ñëw. Est-ce que mi ngi waajal yoonu Touba? Moom du xaar ay événement pour dem Touba.
Très bien.
Du xaar ay événement pour dem fi mu war a dem. Te du xaar opportunité politique pour def lu mu war a def. Boo seetloo, ku nekk da ko naan génnal, génnal, génnal wax. Moom xëy na xam na lu tax du génn wax. Man ci li ma ci yaakaar, dama ko yaakaar rek, du lum ma wax, donte maa ngi dégganteeg moom. Jàpp naa ne dayoom ak fi mu jaar ci Sénégal ba toll fii, li ko réew mi jox yépp moom.